Wasalaam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon nañ koy defee à chaque fois jotaay làmb. Tey nag ñu déplacé wu ñëw fii si Colobane, ñëw seet champion gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione Junior, di ko encouragé waat bu baax a baax, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Tine. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmbam ak ay combat am gannaaw ba mu daanee fu mu jëm, ndax fan yi ñu ngi gis ay affiche combat yooyu nag, te dégg naa sax ñu ne am na combat boo xamante ne mi ngi waaj a taxaw, promoteur mi ngi wax ak moom. Loolu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa lay fay, di la ziyaare, di la bëggee, waaw, di bëggee képp kuy fan si Ndiaye Tine rek, képp kuy supporter yu Ndiaye Tine, maa ngi lay ziyaare, waaw, di la nuyu bu baax, waaw, di nuyu képp kuy bawol bawol, waaw, maa ngi lay ziyaare bu wër, waaw.
Waa Bawol sans frontière da ngeen a xew de.
Waaw, du ñoo xew temps yi moom, bawol moom mooy loolu. Loolu la di ñaan Yàlla saa borom def mu jëm kanam quoi, waaw. Ñu leen di gën a déggee.
Dimanche bi passé wax seen xew la fu mu nekkoon.
Non, yéeme na, dimanche bi passé mooy loolu, daa xaw a échec rek, mais gars yi dellu si ak neneen, waaw.
Ndiaye, tey kenn du fi nekk daan kat mooy Ndiaye Tine, ndax gis nañu àdduna xam nañ la naam nag, kon ni ma wax rek sa kii bariwul. Mais gis nañ ni nekk nga koo xamante ni tey li ma ne dana moom dana tekk rek, day nax gaay yi quoi, day da boo gisee day reetaan, mais day nax gaay yi. Mais Ndiaye, bu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy sa côté palmarès ak Ndiaye Tine, gannaaw ba nga xamante ne nekk na rakk champion muy Tapha Tine, ñu gis ni léegi Ndiaye dafa am beneen boo xamante ni dañ koo gis ci sa camp ak ci camp Tapha Tine, muy Ndiaye léegi ñoom buy bëri sax papam day def présence quoi.
Waaw, man sama papa, sama combat yu bëri yëpp ñëw na. Saa yu ma takk ngëm di ñëw taxaw, waaw, moom may tàggal ngëm ba may bëre ba léegi, moom may tàggal ngëm, waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi trop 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 trop, waaw, ak yeneen waajur yëpp daal, ñu ngi leen koy ñaanal loolu. Noonu la demee.
Ndiaye, bi ñu ñëw dama dégg ñu ne yow da nga mbapat.
Mbabat, waaw, toj naa ko moom, li ma ci def bëri na trop sax, waaw, bëri na, bëri na. Jël naa ci lu ne, jël naa ci nag, jël naa ci ceeb, jël naa ci xaalis, waaw.
Il faut toj tey ci mbapat.
Bëri na, adresse Senghor gi kay amul lu ma fi deful, amul champion moo fi daanul, waaw. Al bi waxi noppi.
Ñuy lëmbe làmb ñoo xamante ni bëri nga ak ñoom, ñu raw la wala nga raw leen?
Waaw, am na ñu ma ci raw, am na ñu ma ci xam te ñu maa leen ci raw, am na ñu ma ci raw, waaw. Ku mel ni Reug Reug, Reug Reug bëri naa ak moom foofu, final na ak moom foofu.
Ñoo ma yaa ko daan de.
Non, moo ma daan, final nañ ñaari yoon foofu, waaw, waaye yëpp moo ma daan, waaw.
Ak ñan?
Bari na ay goro sugi nii yëpp foofu daj nañu foofu, daan naa leen foofu ay.
Dama daan Gora Sock.
Goro Sug daan naa ko, Ibou Senghor daan naa ko, bari na, bu may loon lim foofu damay juum, mais bari na champion yi ma daan foofu kay, mooy loolu. Njaay ngay waxal de.
Muy wàññi nag naa ma njaawoon.
Waaw, man ngay waxal kay, xam nga gars yi xamaguñu, mais bàyyil tuuti rek ba ci kanam ñu doxal rek, waaw. Dama xam ne bu suñu feeñ jotee dëgg dinañu feeñ, mais bàyyil ñu ne ci lii ñu nekk rek, waaw.
Feeñu ko nii.
Defaguñu fi dara nag, waaw, mais bàyyi ñu meñcee ndànk rek, lépp a ngi ci kanam, après la gars yi comprendre. Noonu la demee.
Donte da nga am magu mbër, kenn du wax kon virusu làmb fu mu duggee ci yow, ndax xam naa peut-être ndax gars yi dañ naan ay maa doon togg sama mag bi cumbukaay fekk yow, mais yow mbër bi nan la ñëwee si yow? Taay bi la wala lan la, nan la ñëwee si yow?
Non, man damaa ñëw fekk ngëm li ci digg kër gi de.
Ci digg kër gi.
Waaw, noonu la demee, damaa ñëw fekk ngëm li ci digg kër gi.
Kon avant Tafa.
Waaw, fa Tafa sama papa. Waaw, noonu la demee.
Kon itam xaalisu làmb lañ leen ngénte.
Noonu la demee nag su suma, waaw. Lu leer lu wér, dama bokk ci lam, dama war a lekk xaalisu lam man. Ay mbóot yu bëri ngi ci biir, bu ma toogoon fii wax la ko da nga naan loolu mënul nekk. Bilaay walaay.
Ci mbooti.
Non, loolu duñ koy côté, bàyyi ñu deñ ko rek, waaw. Noonu la demee, loolu du ñuy wax ci média quoi, noonu la demee.
Ndiaye, wax nga ko, daan nga ay champion yoo xamante ne Adrien Senghor. Ñu gis ni yow tam tey sa ban bëree, fan nga bëree nga ne carrément wax dëgg Yàlla man nag nekk naa champion wala ku ma jàppale ci làmb ma dem, sa ban combat?
Sama ban combat? Sama première takk ngem bi ma takk ngem ne damay bëre ji mbapat, tournoi boobu maa ko jël, Ci la xamante ne nii fii buxu la, côté booy dem Mbour, buxu dëkk bu ñu naan buxu. Waaw, premier jour bi ma takk ngem, jour boobu mbapat boobu maa ko jël. Ci laa xamante ni man bu ma góorgóorloo tuuti, Yàlla dinañu suturaal. Noonu la demee.
Ndiaye, avant làmb da nga doon jàng wala da nga nekkoon ci daara alxuraan wala da nga doon jàng métier? Avant làmb ci lan nga nekkoon?
Waaw, avant métier maa ngi doon jàng école. Après bi ma jógee école, maa nekk emprunté car Ndiaga Ndiaye. Waaw, sunu horaire dëkk bi. Waaw, maa ngi profité di nuyu chauffeur yi Ndiaga Ndiaye yëpp. Waaw, chauffeur car yëpp maa ngi leen profité di la nuyu. Man foofu laa jaar. Bi ma jógee école, emprunté laa woon. Chaque jour dama doon ñëw Dakar fanaan Réfane. Waaw, maa ngi nuyu sama gaay yooyu nga xamante ni ñoom laa doon nekkal. Waaw, ñoom ñëpp bu ma limee damay juum. Képp kuy chauffeur Ndiaga Ndiaye daal, mooy loolu, maa ngi lay ziyaare di la bëggee. Waaw, te xam ne mag ñoom ñoo doon nekk chaque jour. Waaw, noonu la demee.
Kon yow, lan moo la jëlee Réfane indi la fi? Làmb la wala sa kii nga métier bi?
Waaw, ba ma jàngee sama métier boo pare bu magal, damaa jóge foofu ñëw Dakar, ñëw ci ba ma jógee école, ba ma bàyyee ba école, dama dem ci CM2 laa bàyyee, classe su nante yi. Foofu laa bàyyee. Ba ma fa jógee nag, dama def tout droit nag dem ci sama nijaay nag. Foofu laa jàngee métier quoi. Moom mooy jàngal sax ba ma mën dawal def yëpp. Mooy loolu, wut sama pièce. Ba ma amee transport nag laa gis affaire yi commencé ma dugg quoi. Ma commencé ñëw Dakar di entraîner. Bu sawaay di dem entraînement, ma yor sac bi topp ci, des fois may daw. Mooy loolu, ba biris bi mujjee dugg quoi. Noonu la demee.
Xam nga am na ñu bari tey bu ñu dugg ci làmb dañ naan ay dafa teel parce que dafa am ay jàngoon làmb li ngay jànkoonteel. Mais yow soo dugg ci làmb, est-ce que neexoon na? Bien vrai que nag am nga magu mbër, mais neexoon na? Say famille nan lañ ko kii?
Waaye ne mën nañ ne neex na, neexul, parce que métier moom neexul. Balaa ngay mën dara moom, il faut nga def dara. Waaw, mënul yomb quoi. Waaw, mais mooy loolu, Yàlla nga ci suturaal daal. Loolu la demee.
Sa premier combat yàkkan la woon ak ñaata lañ la fay?
Sama premier combat 100 000 lañ ma fayoon. Waaw, premier combat moom 100 000 lañ ma fayoon. Ma ñëw daan waa ji.
Boobu yàkkan la woon?
Sa Thiès, bu Sa Thiès écrit Boy Niang la nekk.
Sa Thiès sax pour man Sa Thiès.
Non, Sa Thiès la, écrit Boy Niang la nekk, moom laa jëkk a bëreel. Waaw.
Combat bi yomboon na?
Waaw, yombul woon. Combat bu métti, ma daan ko, ñu jóge fa ñu jox ma simel, ma daan ko. Waaw.
Ngay tegle rek.
May tegle rek, noonu la demee.
Sa ñaata combat lañ këppee sa yelwaan?
Sama quatrième combat ah.
Daano.
Grand Mbagnick moo ma daanoon stade Iba Mar, Kalmandour. Waaw, moo ma daanoon, ma ñëw teg ko lu métti, mu nax ma daan ma ci lu ndaw.
Combat bi nan la demee woon?
Combat bi ni mu demoon métti rek, ñëw samp jaagar raag bu tar sax, ma dóor ko dóor yu métti, dóor yu ko nit masu dóor laa ko dóor. Ba léegi masu nit masu ko tegee. Mu nax ma daan ma ci lu daw, ca laa yeewoo ba léegi nag. Waaw, mën naa nekk lamb jooju moo ma def mbër. Waaw, ci laa xam bu baax, xam fi may teg sama tànk. Noonu la demee.
Ba nga jógee ci Grand Mbagnick?
Moo jógee ci Grand Mbagnick, jël booyab Tëngeej bi mun a bore boobu rek, nu mu tudd, albut, non, du Alburi rek, keneen gi la, waaye dama fere turam bi rek, doomu dangu kee ji, doomu jalaaw arobas. Booy boobu laa jël, bër bu metti, combat bu metti, waay xeex bërëb, waay combat bu tàng rek, bàyyiwuñu dara maa moom, contact, xeex, bëre ba lam di jee, parce que 25 minutes ci laa ko daan. Combat bu méttee méttee métti sax, keroog di ñëw bëre ba ku ne lang. Wallaay mooy ko top 5, jóge fa jël beneen booy bi, nu mu tudd, Alburi, mais moom it bu kaay baax copain sa waay Alburi boobu. Waaw, même ñu bëri ba combat bu métti, Yàlla suturaal ma ci, may ma ci ndam. Waaw.
Day metti.
Non, man moom wax dëgg, ba ma déparé bu léegi, mën naa ne sama combat bi ma bëre Baye Mandione moo ci gën a yomb ci man. Billaay walaay.
Ba nga jógee après ci Alburi boobu noonu?
Ba ma jógee ci Alburi boobu, man kan laa jëlaat? Est-ce que du Birahim Senior? Waaw, Birahim Senior laa jëlaat. Naan ko.
Palmarès.
Non, Jaw day topp lamb, Jaw mooy lamb, xam na lépp lu gars yi nekk, xam na ko.
Lan moo taxoon nag nga jël Birahim Junior bi ñaar, Birahim Junior du moins, wala côté palmarès am wala côté gabarit bekk yooyu noonu? Combat boobu lu ko tax?
Non, boobu ay naatangoo lañu, te xam nga lam ji mooy loolu.
Mooy loolu comme?
Ay naatangoo lañ, ñun bu ñu fee xaalis rek, bu ñu gisee xaalis di ñu dem sëgg bëre. Waaw, loolu moom rek moo taxoon ñu jël ko, mais du dara. Ma ñëw jël Birahim Junior, ñëw andi ko lu métti, jàpp ko, daan ko. Waaw, ci laa am Baye Mandione ci afa Baye Mandione boobu la, boobu Birahim Junior laa mujjee bëre la.
Après da nga def année blanche.
Non, corona bi moo taxoon gars yëpp toog, mais mooy loolu. Mais man mosuma année balance, chaque année damay def deux combats, waaw.
Nga am ñaata combat, ñaata victoire?
Neuf victoire, 10, 9 victoire, benn défaite, 10 combats la am, waaw.
Ba daan nga dugg ci làmb?
Man combat Boy Niang Garga laa jëkk a bëre. Son premier, waaw, moom laa jëkk a bëre stade. Stade bi Demba Diop.
Moom sa premier combat?
Mooy sama premier, waaw, mooy sama combat ak sump gi boobu la.
Koy ba nga duggee ci làmb yàggul.
Yàggul, yàggul, ñun ay xale lañu. Xale yu ndaw ndaw lañu sax. Waaw, demaguñu fenn, pareeguñu, waaw.
Sànq maa ngi la koy wax, ñu gis ni yow heure bi, bien vrai que nag yaa ngi bëri, macha Allah, mais kay sa combat pour ñu décrocher ko, ñi nga war a bëreel day xaw a metti, ndax dafa am benn jëw bu la gars yi di jëwee que ni Ndiaye Tine di tax mënu am combat mooy def soxor. Ndiaye Tine, c'est que bu bëree ak mbër rek da ngay gis ne c'est que yow li ngay wane, da nga wane sa bopp, moo tax mbër yu bari ñemewuñ la. Lan moo tax loolu?
Non, lam jee bëri ragal rek, mais du question soxor, du dara, waaw. Dama yaakaar ne sax moroomu góor moom bu taxawee ne la lii ak lii, promoteur taxaw ne la lii xaalis a ngi ñëw leen seg, war ngeen a mën a ñëw jëflante. Mais gars yi moytuwante bi moo bëri ci lamb ji quoi, moo tax lamb ji xaw a demee ni mu demee. Mais ñun ay génération la, ñun ñoo war a bëre suñu biir, mayante xaalis. Bari na, ah non, tur turu kenn.
Ñoo fi sa génération.
Ñi may wax xam nañu seen bopp.
Mais sa Day taxawaal quoi.
Waaw. Bari na, man sama wax li muy taxawal lu bari na, waaw. Laajal gaay, laajal gaay rek, defar micro trottoir que laaj gaay, gaa xamante nañu seen biir de, lu leer laa la wax.
Fi may ñëw mooy sa combat bi nga bëre barki démb, muy sa combat ak Baye Mandione Junior, mu nekkoon combat bu am ampleur, di ko félicité waat bu baax a baax moom Ibrahima. Mu nekk koo xamante ne barki démb la ñëw si làmb, mais marqué na ay empreinte am, ndax barki démb Iba Mar koo gis xam ni combat bi àdduna wuy si nañ ko, combat bu neex la woon. Mais tey combat bi, lan moo taxoon nga jël Baye Mandione Junior ak ci dynamique de victoire yi mu nekk, xale bi nga xamante ne prix dip lay def, xale bu mën a bëree? Yow Ndiaye Tine, lan moo tax nga jël avance booy boobu?
Kooku gaynde la, champion la, dama koy ñaanal jàmm rek boo matee combat bu dul bool bool, yàlla na ko Yàlla saabaram suturaal ko, may ko ndam, parce que dama ko naw quoi. Sunu combat maak moom, mën nañ ne bi muy taxaw ci benn fan lañ ko taxawal, taxawal yàggul sax, dañoo wax donc ku ne kale kale mu jee, ñu oote ñuy dem signature mu jee, parce que moom champion la, gaynde la, waaw, du leloo avance. Moo kon dama naw ko ji, xamoon naa ko kay. Ni moom lamb ji di dox quoi, di neex, waaw, mais moytuwante bi moo bëri, loolu la ñu war a teggi teg ko na le, waaw, ñu jëlal suñu biir bërëb, loolu mooy wax ji, waaw. Mais gars yi du ñu dem fenn te koo ci taxaw ne la kii ak kii, ñu naan la maa ko raw ak te rawoo kenn, defoo fi dara, mooy loolu quoi, loolu la ñu war a bàyyi. Ah waaye bari na fi nga naan am nga fi.
Mais sa combat ak Baye Mandione Junior, ñu bari dañ ne Baye Mandione Junior daf la dese xam, ndax bu la xamoon dëgg combat bi du ko jël, même boo gisee même ci signature yi ak ci combat bi, mais est-ce que réellement yow xam nga ni sax booy bi daf la desee xam?
Non Dias, yàgg naa ko ko wax nag, première signature balaa ko ne xamoo ma, deuxième signature bi ma waxaat ko ko, mais xam naa dal ma déggul quoi. Noonu la demee, wax naa ko ñaari yoon, waaw, mais lam la rek, waaw, champion la.
Parce que ñu bari dañ doon wax sax ay Baye Mandione Junior, Ndiaye Tine ëpp ko doole, loolu danga ko doon dégg, ndax gis nañ ni moom gabareem, mais yow ñu gis ni macha Allah da nga nëbboon sa bopp, lan moo taxoon nga nëbb sa bopp?
Non, man damay entraîner, damay liggéey lu wóor, lu mel ni mi di laa wax, damay liggéey lu wóor, lu wóor, lu wóor, waaw. Ci caserne bi lay entraîner, ci militaire yi, foofu lay rey sama bopp. Duñ la may dara, da ngay dem ba jee tak, amul bàyyi dara, duñ la ko may. Boo jëmee 30 dem ba 19 sax zéro ngay commencé waat, te loolu xam nga ne yombul, waaw, lu leer laa la wax.
Te bu ñëwee ci combat bi, ah, nga féete droite, kee féete gauche. Mu nekk tey yow ni nga bëree, yéen ñaar ni ngeen bëree, gis nañu moom nee na moom dafa juum fi mu juumee, yow seetaan nga ko, expliqué ne moom fi mu juumee, mais tey yéen ñaar gis nañu yow sax xeex ngeen yéen ñaar, ñamante ngeen tuuti.
Waaw, lamb dam yi la, xam nga ku juumul doo daanu. Waaw, lamb dam yi la, da ngay xool na ngay mën a def ba daan sa adversaire rek, waaw, noonu la demee. Xëy na dafa juum ci biir bërëm, waaw, surux quoi, waaw, ndax mën na nekk dafa juum, mais man dama.
Dafa surux.
Waaw, dafa surux.
Nga jàpp kii bi.
Ma jàpp ngëm bi. Dama mën a bëre nag. Lu leer laa la wax de, dama ko fooye de, man dama doon sàmmi ne ci àll bi bëre rek, waaw, sama xar yi reer ci àll bi, du ma ñemee dem kër ga, lu ne def naa ko ci àll bi, waaw, ne ci bëre ci àll bi sàmm sa xar yi reer, mooy loolu ko xam nga ne fu mu jaar moon bëre, noonu la demee nag.
Te bu ñëwee ci chute bi, da nga koo entraîné wala ba nga demee salle Tapha Tine daf la jox clé bi wala nu mu demee? Ndax gis nañu chute bi facilement, ñii ñi ngi naan sax Balla Gaye Modou Lo, parce que boo gisee doo boo laajtee sax ñu ne la Balla Gaye Modou Lo, mais ci côté chute bi ak jëli bi du mu rëyee, Da nga koo entraîné wala da nga koo préparé?
Waaw, ñun lépp la ñuy bëre. Loolu dama naa ne li ma koy def école bari na trop sax. Dama koy, waaw, li ma koy daane booy école bari na trop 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 trop. Sama mënin la. Waaw, dama koy bëri lu bëri, mais Balla Gaye moom maa ko dàqale moom. Ah, xoolaatal, waaye maa ko dàq jël, xam nga ne man damaa yëkkati ba tànk yi tolloog man nii te moom mooy loolu. Maa ko dàqale de, waaw. Grand, grand, maa la dàqale fi sidde, maa la gën a rafet la jël de. Waaw, pour mu leer, pour gars yi comprendre quoi, waaw. Noonu la demee nag.
Tey ba nga ko yëkkatee, sentir nga ni carrément mooy ba nga ko soulever nii, sentir nga ni moom am na doole, yow da nga forcé?
Am na doole moom, am na doole, am na doole, mais man damaa wóor li ma yor. Man xam naa ne am na doole. Waa ji bu dul doon neneen, bu ma ko jàppee benn jàpp bi rek dama koy daan facilement. Man loolu dama leeroon, waaw. Mais am na doole, entraîné na de, entraîné na de, waaw. Boo ko gisee donc xam ne pare na, waaye lamb moo demee noonu. Des fois moom doo ngay ñëw mais doo comprendre sax li lay daan sax mooy loolu. Da ngay def faux pas bu ndaw, waaye ñu daan la ci jël boo xamante ni doo comprendre, waaw.
Baye Mandione Tapha Tine la woon, ñu bari loolu lañ doon wax derby bi, Baye Mandione Tapha Tine la woon, mais sa grand lan la la conseillé?
Sama grand lu ma conseillé, kooku xam na ma bu baax. Chaque jour ñoo doon nekk contact, chaque jour ba dernier jour yi, chaque jour ñoo nekk contact moom, waaw. Mu yokk ñu doole bu baax nag, di profité di ko noyu bu baax. Combat bi jàpp na ci bu baax, contact yeeg lépp. Dama ma doon contact loo ba ma sonn te da ma bàyyi, waaw. Non, dafa sonn ci combat bi, chaque jour da doon ñëw contact, waaw. Ñu mu contact loolu métti métti métti, waaw. Te xam nga ne luur gu toll ni Tapha Tine nga koy dugg lu ne nga dugg ci.
Non, gis naa leen ba ma ñëwee foofu.
Métti, voilà, noonu la demee nag, contact yu métti sax, wallaahi. Mais jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla li mu sumb ci carrière am, yal na ko Yàlla saa borom defal, waaw. Moo kan?
Dinañ si ñëw, yow te ngaa tal sa bopp. Mais beneen mooy yow, ñu bari nag li ñu lay xaw a jëwee mooy ni yow da ngaa bari bagage, da ngaa mystique, Ndiaye Tine.
Non, man awma bagage de. Man awma bagage de. Paay refan yi rek may ñaanal ma ñëw ak yaay booy, waaw.
Keroog li ngeen di mystique bari na de.
Waaye bariwul, ay quelques biteel la rek, mooy loolu.
Oto nga fa gaare oto.
Mère bi may ñaanal rek ma waaj dugg, mooy loolu. Lu leer.
Léegi ginnaaw ba nga jógee ci ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior, parce que am na ko mu ne ma Ndiaye Tine moom jël bi bett ko, peut-être ñeeñ lay bett mais bett ko. Tey ñi doon wax yow sa combat ak Baye Mandione Junior nekkul woon combat, est-ce que loolu mën nga koo dëggal?
Waaw, dañoo xamul Ndiaye Tine rek, ñi naan nekkul woon combat dañ koo xamul rek, waaye Ndiaye Tine benn adversaire du risque am ci kawam.
Waaw, Sa camp quoi.
waaw. Sama
ñu ne ko waa ñoom ñu ne combat bi kon ni ko nit ñi kiiwee diisalee que ni du combat.
Man xamoon naa ne diisul ci man, man xam naa loolu parce que kuy contact ak ñoom Tapha yéen ay Baye Mandione nii ak booy yi moom duñu la jaaxal. Waaw, kuy contact ñoom mbay guy gi njaaxum doo booy puy gaa yëpp ñëw rang la taxaw, ku gën sa morom dugg, ku gën sa morom dugg daa 40 minutes mbaa lu ko ëpp, yooyu waru la mun a jaaxal.
Kon amoon nga certitude ni combat bi moom kur ko.
Déggoo li ma la wax, fii ba suba doonu ma woon daan, dama pare woon fépp. Lépp lépp ci entraînement laa ko tegoon.
Deewul.
Non, non, bay sama maaraay man sama yaay may ñaanal. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kooku moom sama xol la, sama genn wàll la, waaw, sama lépp la, billaay walaay. Doo bàyyi ma wax, doo wax ba bàyyi ma wax sama nuyu sama copain ba pare yow. Kooku di sonti man, waaw. Non, kooku Baye Fall la de, kooku mooy loolu.
Ak Sigatina di ko niyaa, di ko nuyuwaat bu baax baax, sama séeréer bu nice boobu nga xamante ne baax ci man, gën ci man, di ko ñaanal Yàlla ak waa ëtt làmb diaspora yëpp, ñu ngi leen di ziara. Mais Ndiaye, gannaaw ba nga jógee ci nga xamante ne moom mooy Baye Mandione Junior, dégg naa am na ay combat yoo xamante ne gars yi ñu ngi koy wax, comme que yow nee nga doo tudd tur, mais promoteur dalaa contacter pour wax la ay combat.
Bari na, ñu ngi may woo lu bëri, waaw, ñu ngi may woo de, wax dëgg, waaw.
Dama am benn combat bu ma for.
Kan la?
Sa combat ak général bu Malika.
Général, waaw, neex na de, combat bu neex la de moom.
Promoteur contacté wu
Waaw, woo nañ ma di ma ko wax.
Ci kan la tagee?
Pare rek, pare nañ, ñun moom xam nga ne duñu delloo avance.
Ñu ne staff Ndiaye Tine ñoom ñoo joxegul seen réponse.
Non, non, demewul noonu de, demewul noonu. Waaw, xam nga gars yi moom mooy loolu, fu ne la ñuy dégg di wax, mais demewul noonu. Mais ñu buñ lam booleeg moom rek ñu war a bëri ci kattanu Yàlla, di ñu bëri léegi te du yàgg.
Xam nga Ndiaye, Dama laa posé question, xam nga nekkuma tâtonner wax.
Waaw.
Sa combat ak général bu Malika ñu ngi koy dox te loolu c'est confirmé.
Waaw, bu fekkee ne ñu ngi koy dox kay, Yàlla na sotti ak jàmm.
Wax nga ko léegi sax, nee nga ma waaw.
Waaw, dama la ne bu fekkee ne ñu ngi koy dox, Yàlla na sotti ak jàmm, te buñ ci àggee Yàlla nañu Yàlla suturaal ànd ak ñun.
Da nga confirmé ne waaw, mais combat bi si yow la takkee.
Non, tàggewul ci ñun, mën nañu ne tàggewul ci ñun. Parce que loo gis waxtaan la rek, xëy na dañoo déggoogul quoi, waaw. Waaw, non, non, wax dëgg problème ka sax àggaguñ ci, waxaguñ ci wax dëgg.
Mais da ngay xool combat bi.
Mais woo nañu ma wax ma ko daal. Waaw, mais ba léegi mooy loolu.
Si ñoom la wala si yow la?
Non.
Loolu laa bëgg mu leer.
Non, ci ñoom la, du ci ñun. Waaw.
Est-ce que tamit Général bu Malika tamit, Ndiaye du risque si yow, général?
Nee naa la Ndiaye dara du risque ci moom. Man xale laa, damay liggéey, dara du risque ci man, waaw. Lu ma bëgg sama yaram mel, mën naa ne mel, waaw. Noonu la demee.
Général, combat boobu dina tàng.
Kay prix combat boobu du yomb, combat bu neex lay doon parce que ay naat ngo lañu, waaw.
Ñu naan général Ndiaye Tine sax, est-ce que général warul kii nga ay naataangoo la?
Ah, ay naataango la, ñun ñëpp benn génération lañu, waaw. Ñun ñoo ñëpp benn génération lañu.
Mais général, est-ce que nekkul tamit fi mu jaar ak Fils de Balla moom moo tax tamit nga xaw koo ñeme tuuti?
Waaw, mën na nag. Non, du question ñàkk a ñeme. Man awma lu may ragal, man awma lu may xalaat sama kanam de. Fi ma jëm dama faa ñeme de, waaw. Awma lu ma ci xel ñaar, noonu la demee.
Même bu dul général, am na yenn combat yoo xam te ne ñu
Waaye neex na, ñoom ñëpp ñu ngi may wax, ñu bëri. Mot jabu Yoof bëgg naa, ñax jëriñu bëgg naa, ñoom ñëpp ku ci ñëw pare naa pour bu rek yow. Barke Seydina Ahmed.
Mu bëri woon ak cat ba
Waaye yow itam mot jabu pare naa, moo ko tee nax, waaw.
Ñax jariñu nga ne.
Ñaq bëgg naa.
Fayul nag kéwal nag bawol bawol bi.
Képp ku daan bawol bawol pare naa pour daan la ci kattanu Yàlla, waaw, maa la wax lii.
Tapha Tine ci lu nekk?
Mbër mu ngi ci entraînement am léegi, maa ngi koy wax mu ne mu ngi jóge salle ba rek, moom chaque jour mu ngi ci, waaw.
Am na fan yi ak combat bu gars yi di ruumandaat.
Moo kan la?
Tapha Tine la dëgër.
Ah, la dëgër di xaar ñun royal, combat royal bi la ñu xaar, Modou Lo waaje.
Modou Lo ngay xaar?
Modou Lo laa xaar, Ama Baldé ku ci pare pare nañu. Lac de Guiers bëriwuñu ak Lac de Guiers, waaw.
Modou Lo Ama Baldé kii na de.
Waaye bëriwuñu.
Vainqueur bi ngeen di xaar.
Vainqueur bi lañ ku daan la ñu xaar, waaw.
Yéen ak Modou Lo da ngeen a xaw a bokk sëriñ.
Bëgguñu dara, bëgguñu lenn lu dul Adama ka wax, waaw.
Est-ce que réellement yéen ñeme ngeen Modou Lo?
Waaye ñun di ñoo am lu ñuy tiit nga naan ay ragal Tapha Tine, ku muy taxaw di ragal daa am fen. Ñoom ñëpp buñ taxawoon gënu ngoon Tapha Tine mën naa bëre ak ñoom. Ñoom VIP ci kaw ñëpp bu ñu rangoon kenn par kenn, Tapha Tine mën a taxaw bëre ak ñoom, waaw. Dama koo xam rek, xam le ne ci moom.
Tapha Tine léegi dafa yeewu.
Waaw.
Léegi dafa yeewu.
Dafa yeewu, da doon nelaw waaye dafa yeewu fi mu toll nii. Gars yi nañu pare de, njool mi àgg si na de. Lu leer laa leen wax, lu leer, amul leneen.
Lu ñu dese ci waxtu ah jeex na. Ndiaye Tine lañu seet si woon, waxtaan ak moom gannaaw ba mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione Junior. Wax na ci li nga, mais fi may terminer ak yow mooy violence bi ak MMA bi. Noo gisee MMA bi? Ndax gis nañ Ndiaye Tine day dem ci MMA bi wala ndax gis nañ Siteu bëri na di ko encouragé waat bu baax a baax, des na Abdou Diouf ak ki nga xamante ne moom mooy Malick Niang, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais nan nga gisee Siteu barki dem MMA bi, nan nga ko gisee?
Waaw, Siteu comme ni ñu ko gisee rek, ah, da doon wuti rek. Xam naa lamb moo la MMA bi moo demee noonu. Di leen wax ne buñ ciy duggati daal nañ ko gën a waaj rek, gën ko pratiquer bu baax, gën a xam fi ñu teg seen tànk bu baax. Loolu rek laa koy conseillé. Affaire yi moom daal laaj nga pare fépp fépp, waaw, entraîné bu taxaw mu leer la ne yow mi mën ngaa bëri 45 minutes yoo xamante ni doo bàyyee, waaw. Noonu la demee nag, waaw. Di leen wax ne ku ciy dugg daal na nga xam ni nga ciy duggee, waaw. Loolu mooy coow li quoi, waaw, noonu la demee.
Ci MMA.
Waaye pare naa gay. Waaye yow man kay xam nga ne luy joxe xaalis lu ne maa ngi ci, waaw. Man dama war am xaalis, dama war a teggi, waaw, ci sport bi. Non, amaguma de. Dama ci war a teggi, dama ci war a teggi teral ci sama yaay, waaw, ci kattanu Yàlla, te dina am bu soobee Yàlla, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di nuyu waa Bawol rek, waaw, di nuyu supporters yi Ndiaye Tine yëpp, waa Colobane bi ma dëkk, waa ku mel ni ñoom Lat Diouf, Saliou Sey, Modou Ngom, sama gars yi mécaniciens yi ne ci suuf, ñoom Mor Baye Diouf, Adama Guèye, ñoom Faye John, gars yi yëpp daal bu ma limbee damay juum. Sama jigéen Binta Sakho, Abdou Sakho, ak sama gars yi ci kaw, ñoom nu mu tuddati, ñoom Cheikh Ndiaye, Moussa Bambara, gars yi yëpp, waaw, waa Colobane bi yëpp, waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ak sama gars yi ne marché, ñoom Mbaye Ndour, Saynu John, gars yëpp daal di leen ziyaare, ñoom Sall John, waaw, di ñuy sonn ci sama combat bi, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen ziyaare. Ak sama doom day Xaadim John, da ci jàpp bu baax a baax ci bés bi. Di nuyu sama benn gannaaw nag Njame Baye Fall, moom ngi centenaire, ñoom Baye Sall Mass, ak sama benn copain Mass Touré, waaw, borom nu mu tudd marché Tilène, borom bis ci yi, day jàpp ci combat bi baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy nuyu bu baax, ak sama benn jigéen Umi ak jëkkëram Bakan ak doomam, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di ñoo jàpp ci bés bi bu baax a baax a baax a baax, waaw, noonu la demee. Waaw, di bëgg soxna si, sama xol, sama xarit, waaw, maa ngi koy ziyaare, noonu la demee. Non, bàyyil ma côté ko rek, bàyyil ma aju.
Sa turandoo la quoi, sa turandoo. Waaw, sa turandoo.
Fatima.
Waaw, Fatima la.
Ñu ngi koy nuyu, soxna Fatima.
Jéem a takk, waaw, amul leneen. Noonu la, maa ngi koy ziyaare bu baax, waaw. Noonu la, kontaan naa ci gars yëpp, waaw. Gis naa taxawaay bi, gis naa lépp, waaw, lépp rafet na billaay. Keroog moom dama bég ci ñoom. Keroog bi ma gënee ñëwee stade, gis leen ni ñu toogee rek, sama xol dafa sedd. Boobu laa xamante ni mooy loolu, jam jam jeena.
Kontaan ci yow.
Ay jeena.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.